Leen ak jaam Senbuzz M TV. Ci ka meeting bi Ousmane Sonko woote woon fële sa terrain ACAPES bu Parcelles Assainies, mbooloo mu takkoo takku wuy si woon nañ ko, moom Ousmane Sonko ak waa Yewwi Askan Wi. Mu def discours bu ama am solo comme ni nga ko doon defee. Waaye nag ba nga xamee ne nag daf doon ñibbi, moom it Ousmane Sonko, ay nervi nag dañ leen a dar, gendarmerie nag nekk seen ginnaaw doon leen dóor ay lacrymogène. Moom it Ousmane Sonko ak oto bi nga xam ne si la dugg, yoon wi metti woon na lool nag bi nga xamee ne dañ doon ñibbi si yoon bi, ndax dañ leen a dàq ak ay lacrymogène yu méttee méttee méttee. Mu nekk loo xam ne doy na waar lool, askan wi nag di ko ñaawlu lool, di wax ka ne nag loolee nekkul loo xam ne rafet na, ndax li mu woote woon jàmm ak.